Barkeb Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Soxna Aida Saliou, dëggi dëggi Serigne Béthio, sunu sang bi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen béggee. Tey ji dëppoo ak mardi 5 juillet 2022, di leen jottali kàddu yu ku tedd ki jëm ci jullik tabaski gi. Ku tedd ki mi ngi yeesal ndigalul julli si fi Madinatu Salaam ci mbooleem seen mbokki taalibe yi. Bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, woo na ñëpp. Mboolem seen Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nuuru Daarayni mi ngi leen di woo. Maanaam Daaru Salaam kër Serigne Touba, Daaru Salaam Xelkom ak Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni. Kon mbooleem seen mbokki taalibe yi ci yeesaluk Serigne Béthio gii, kenn ku ne ku tedd ki mi ngi lay woo di yeesalaat ci yow ndigalul julli si fi Madinatu Salaam. Kon ñu maase ñëw te teel a ñëw 9h fekk fa ñëpp. Bu ko defee buñ jullee ba noppi, kenn ku ne delluwaat ci sa kër ngir wéyale fa tabaski gi. Kon ñu teel a ñëw te ñëw en masse, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul ku sori, bàyyiwul ku jege. Kon nag ndigal laa ngoog, yàlla nañ ci yegg ak jàmm ci ndimbalam ak tawféexam. Di ñaan sunu sang bi Soxna Aida Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëfati.